Yi ko doon wéttali yëpp di leen jël, ne leen nañ ñibbi. Xam nga, mois bi passé dafa am problème location fi mu dëkk, fayul foofu ba kooku daf koo génne. Pour mu lekk, pour mu naan, problème la. Dafa tenté suicidé wu parce que nee na li muy dund dafa metti. Nee na ma: "Saarata, li may dund dee moo ma ko gënal." Man tey garde yi ñoo ma woo, benn garde bi moo ma woo ne ma waxtaanal ak sa xarit. Dafa tëju ci nekk, taal boppam kër geneen gi mu dem, vitre yi yëpp la toj, xataraayu ne nañ ko bàyyi, day dee. Mais ngoo, lii metti na. Ngoo, lii c'est triste. Xale bu toll ni moom amatul liggéey, amatul vie, jubootul ak askan wi ñu baree bari, mënatul génn, mënatul dox ay soxlaam, amul tamit lu mu fajee ay soxlaam. Dem ba fi ngay dëkk ñu di leen génne, loolu c'est l'heure est grave. Bu demee ba Adji Sarr fi mu dëkk ñu di ko génne, mu deseel borom kër googu ba tey, mu xamee borom kër googu. Ngoo laa diva, Adji Sarr li muy dund métti na, c'est triste, tu vois. Fan yi même xale yi ko doon wéttali yëpp di leen jël, ne leen nañ ñibbi. Xam nga, mois bi passé dafa am problème location fi mu dëkk, fayul foofu ba kooku daf koo génne. Pour mu lekk, pour mu naan, problème la. Dafa tenté suicidé wu parce que nee na li muy dund dafa metti. Nee na ma: "Saarata, li may dund dee moo ma ko gënal." Man tey garde yi ñoo ma woo, benn garde bi moo ma woo ne ma waxtaanal ak sa xarit. Dafa tëju ci nekk, taal boppam kër geneen gi mu dem, vitre yi yëpp la toj, xataraayu ne nañ ko bàyyi, day dee.
Gis nga Jimbori, ñoo ko déggandoo, mu nekk xarit ci Adji Sarr. Moom nag gis nga kàddu yi nga xamante ni wax na ko, muy Adji Sarr amatul jamono ji lu mu lekk ba fu mu nekk sax dañ ko fay rek daal di génne.
Mais ngoo, lii metti na. Ngoo lii.
Ndax jàpp nga ni mu wax ni sax lu tegu la, Jimbori?
Waa, xam nga Ndeye Marie, wax bi dafa garaaw quoi. Wax dëgg Yàlla, xam nga tey Adji Sarr kan la amal problème?
Ousmane Sonko da la waxoon.
Ousmane Sonko la amal problème. Tey àtte nañ leen fii ba pare, bu ñu demaatee laaxira nga foog ne àtte bi du fa nekk.
Mbaadu.
Dafay amaat. Parce que xam nga àtte bii dina amaat yomal xiyaam. Mais balaa ñuy ñoom demaguñu yomal xiyaam. Mais moom lu tax mu ciy dund lu Ousmane Sonko dundut? Est-ce que Sonko amul dëgg?
Dëgg la.
Waxal. Tey kii naka la tuddati, Ndeye Marie? Lépp looy yëkkati di ko teg ci sam nawleb jullit, xoola na doon lu baax. Su fekkoonte ne Yàlla du àtte fii, yaa ngi dégg, addunaam bii day jaxasoo. Mais ki képp ko xoola deretu téegal du mooy lupp borom. Ma wax la ko, xoola kii nee na garde bi moo ne ko waxtaanal ak sa xarit.
Waaw.
Léegi dane ko waxtaanal ak sa xarit, moom ci la def audio indil ñu ko ñii ñun. Léegi ba pare nee na dañ ko génnee location, mu dem ci beneen kër. Kër gi mu dem ci beneen kër, loolu la wax.
Waaw. Non, bu mu taalee fi mu nekk pare, kër gi ñu ko héberger, foofu la toj vitre yi.
Waaw. Waaw, léegi dañ ko génnee foofu.
Waaw.
Mu dem yoonam. Léegi yow génnee boobu ñu ko génnee, fan la nekk ni? Ba pare moom mii def audio bi, est-ce que bëgg naa mel ni Adji Sarr? Bi Adji Sarr doon def li muy def, xanaa loo ma wax la dara. Lépp looy def, Yàlla nee na dina soppaliku gaynde fàdd la. Xoola booy def lu bon wala ngay def dara ak looy mun di def, da ngay def muy soppaliku tànk, ngay def mu soppaliku geen, ngay def mu soppaliku dënn. Léegi nag bu soppalikoo gémmañ si la lay màtt nga dee. Xoola balu teng si, xam nga ko.
Waaw.
Boo ko dóoree ci miir, boo gaawul puus yow lay dal.
Dëgg la.
Moom ban bal la dóoroon ci teng ci ban bal la dóoroon ci miir bi? Loolu laay laaj.
Balu teng si bi.
Ah non, dama ni bal bi mu dóoroon ci miir bi moo dellu si kawam.
Balu Moo dellu si kawam, waaw.
Ñun ban intérêt pour moom bu toogee ñu génne ko luyaas wala mu kii. Xoola Ousmane Sonko, ma wax la dara temps yële. Biñ ne Ousmane Sonko dañuy nangu ay bien am affaire yooyu. Ousmane Sonko, est-ce que xam nga mënoo nangu ay bien am? Tey Ousmane Sonko, yow leer na la bu génnoon prison ñëw ab ñu jël lépp lu mu am, yow ñime nga koo jox sa néeg génn? Nit ñime na koo jox këram génn? Lan la defal askan bi ba askan bi nangu koo jox kër? Adji Sarr nan la defal askan bi ba fu mu jublu nekk bopp mbaam, fu mu jublu ñu ne ko du fi am na wala amut?
Am na.
Xoola nit booy juddu sa ndey juddu bu rëy, ndey ak baay la ñuy wax fulaak fayda borom. Xoola am na ñu xam ne wax naa la génn wàllu dëkk bi, am na ñu xam ne dañoo jël seen askan def ko ci raasu kaña. Xam nga raasu kaña, askanu kaña.
Waaw.
Foo génn ñu ne dóoral. Am na fi. Xoola seetal ñiy def ñi nga xam ne dañuy def lu ñu warta def te bokk benn raas.
Tey jii ñoo fi ëpp problème. Kaay ma limal la, Adji Sarr dafa am problème génn ci askan bi. Am na wala amut?
Am na.
Adamo dafa am problème mu ñëw ci réew mi. Dafa am problème mu gis ndayam. Soko No Stress dafa am problème mu gis ndayam. Kii moom c'est Amath Cissé dafa am problème mu ñëw Sénégal. Daw xoola kullu ku dugg ci cercle boobu noonu, xoola ñoom da race la boo xam ne bu dañuy màttante di ko doon. Kan mo tey xoola ñooñu ñëpp dañoo tëj seen bopp prison te kenn tënku leen. Lan moo leen tënk? Wax ba tënk sa bopp, parce que Alaaji Malick dafa ne làmmañ bu waxee ba fakkasalu, tànk bu doxee ba fakkasalu, nee na boo fajee rek borom doxi. Mais nee na làmmañ bu waxee ba fakkasalu, bala nga koo faj fekk rendi na borom. Bul sonn, nit ku nekk sa lii moo lay ubbi, moo lay tëj. Yaa ngi dégg? Tey jii Adji Sarr yi muy wax ni amul sens, daf doon wax moroomam di wax, am ñu ko doon gunge, ñu ko doon gunge di ko fayal luyaas. Luyaas bi boobu ba léegi ndax moom moo ko daan fay. Xoola kii nee na Adji Sarr amul liggéey, amul def dara.
Amul liggéey, amul dara.
Léegi ñi ko doon fay anamu boobu ba tey?
Ah, mooma jaaxal.
Muy lekk lu neex, di génn di takk sëba bu tol nii, def vidéo naan maa ngi gërëm diw, di ñu ñaawal. Xoola Adji Sarr, ma wax la dara, même bu nekkoon ci dëgg moom warul génn manifesté wu, parce que xam nga la dafa am problème boo xam ne dafa am ñu seen doom dee.
Dëgg la, surtout loolu.
Waroon naa mën a nëbbatu. Gis nga xol yu tàng yooyu noonu rek si roq bi, waxuma bu Sonko bi de, fekk gor nga tuumaal gor. Mame Marie, est-ce que xam nga tuumaal gor nan la toll?
Waaw.
Tuumaal gor, xoola boo ko defee bala ngaa dee torox. Ousmane Sonko tey, xoola xam nga lan moo ñu wan ne gor la? Xoola daf ñoo wax li mu wax ba pare nangu caa dee, gis xaalis bu bëri mu munoon caa sàcc dem tëdd, defu ko. Lan moo tax Sonko sàccul ci xaalis?
Dëgg la.
Xoola ki mu ci doonoon ci ñun. Yaa ngi dégg? Te démb wane nañ yaayam, gis nga yaayam ni mu mel. Simple. Xoola Sénégal, sénégalais noonu lay mel, sénégalais yu mel noonu lañ soxla. Gis nga sénégalais yi fi nekk di indi beneen jukko ba yeneen moroomu sénégalais yi di sonn, ñooñu lañ fiy jëlee ba mu set. Neel Adji Sarr mu arrêté. Xoola am na fu mu dëkk, boo toogee bañ lay génnee lu yaas dëkk ba, na dellu dëkk ba bay.
Dëgg fa ne.
Mbay maa nga fa. Balaa nawet bee wàcc, est-ce que mënu fee bay toolam?
Waaw.
Bu demoon léegi-léegi ñu dagal ko tool, mu ruuj ko, defar ko. Bu nawet bi jeexee mu ñëw jaay ko. Bu ko jaayee wut ci, xoola wut ci lu mu jaay table, ñoom maam jaay savon ñii sax mun nañ ko jox diw muy jaay.
Waaw.
Comme moom day diw. Adji Sarr na génn mbindaanu ji, wala mu def ni mu daan def, luye bennum néegam. Mais ci jiiñaate boo ci jëlee appartement am na leneen loo yaakaar. Yaa ngi dégg? Du président, du dara. Benn nit la doon sosal, nee ko li mu bëggoon ci Sonko Yàlla may na ko ko, léegi jeex na, tëj nañ ko.
Jeex na, jeex na. Ñu dem eggale suñu waxtaan ci Ahmed Cissé ak ki nga xamante ne moo di mooy
Li mu bëggoon ci Sonko Yàlla defal na ko, tëj nañ Sonko. Tëj nañ Sonko, mu gën continuer di génn di wax lan. Aji kenn nobu la fi ku lay takk.
Dangeen.
Waxal rek. Ah, yow tam wutal jëkkër sëy moo gën.
Ahmed Cissé.
Fayum luyaas mënoon na la cee bañ a fekk. Wutal benn góor gu mel ni Ahmed ba langaamu ko. Waaw, wala ku mel ni bàcc wan nii mun nga koo langaam, mbaa Pape Feeling Dakar mi mu tax la.
Mbaa Abdou Khadre.
Waaw.
Mbaa Abdou Khadre.
Mbaa Abdou Khadre. Yaa ngi dégg? Ñooñu bu ñu la takkoon tey lépp wàcc la, di la jox dépasse, ngay dem ci marché bi di ñëw.
Bilaay. Mu mun ñu maase sax suñu wàccee mu maase ñu, waaw.
Waaw. Waaw, mais to tëdd fi nga tëdd ni lànj ak ni xol bu dog, bëgg ku la ko fayal, loolu dafa am fenn.
Day na waar.
Waxal rek.